Daal waaw.
Merci beaucoup.
Waaw.
Merci Jimbori, sacré Jimbori. Toujours égal à lui-même.
Libération de mbedd na wut boobu.
Na wut la.
Autorisation bi.
Autorisation de Autorisation.
Jéem a dox ci mbedd mi. Nduggi waaw. Ah, nduggi def ni ñoom ajimaas.
Eh Fama Kassé, jërëjëf, bég naa ci yow bu baax, merci beaucoup. Nous, on essaye juste de vous donner le meilleur du divertissement, mais aussi on essaye de vous donner des informations sûres et fiables. C'est pas pour rien ñu wax ñu que ni l'information à sa juste valeur, c'est ici que ça se passe, ci Feeling Dakar, la première chaîne people et politique bu Sénégal. Jërë ngeen jëf, gis nañ commentaire yëpp, kenn du yéen, yéen rek yéen a baax, ñun yéen lañ fi nekkal. Alors cas bi nag laa xamul du ma koy waxee, bii moom danaa ko segg seggaat ko bu baax pour wodd ko. Ah, Cheikh Ahmed Cissé récemment dafa def sortie ak sunu doyen, sunu grand, sunu père Pape Cheikh Diallo TFM. De passage ñu ngi koy nuyu père. Mu wax que ni am na anecdote ay jigéen ak i góor doon ko tëddee. Vidéo boobu nag moo def buzz lool ci réseau yi. Ah, ça fait le buzz, créé na polémique bu ba bëree bëri sur la toile. Ñëpp naan Ahmed Cissé ci communication lay dox, ci marketing lay dox, mais cette fois-ci dafa def erreur. Adji Mass, est-ce que jàpp nga ni ku mel ni Cheikh Ahmed Cissé war na yëkkati kàddu yu mel noonu ci télévision?
Ahmed Cissé de, wax dëgg Yàlla, comme làmmiñu ko feebar dara safu ko. Koo xamante ni waxoon lu doy waar loolu ci jumaa yi, ñu wëlbatikuwaat mu demaat ci sama frère, sama xarit, waxaat lu mel noonu. Ahmed Cissé li mu wax, c'est clair et net. Chaque jour day def noo xamante ni mën na ko lancer, chaque jour day def loo xamante ni mën na jaay ay produits. Stratégie lay demee. Man Sénégalais laa xamul kañ nañuy yeewu ak nit ñi kañ la ñuy yeewu. Tey bu ma tey Sénégal tey ngay ñëw di woote diine, kenn du la faale, ngay wax safaan, affaire yi bëri flow, bëri fii et tout. Chaque jour mu wax leen ko, waxaat leen ko. Ahmed Cissé li mu wax li jëntu xolal ba mu ko waxee fàtte na ko, mi ngi ci leneen. Fi mu nekk ku ci soucié wu wala ku ci wax mooy yàq sa salif. Waxtaan dëgg ca la, ndax nit koo xam ne yow dara safu la, lu ko waaye yi tamit lijjantiwu ko, safu ko, faalewu leen. Mi ngi dund dundam, mi ngi dox doxam, mi ngi def la mu bëgg a def, kenn mënu ko koo tere wax. Te bu gënee wax ay bal, keroog la ko télé yi, keroog la ko site internet yi, keroog la ko réseaux sociaux yi gën a taxaw mën a invité. Kon kooku nag wax dëgg Yàlla li ko arrangé loolu lay def, day gën a wax ay bal. Man de barki say Abdou Karim Mbacké nii mu koy waxee nii, bu ma amoon sañ-sañ bi noonu laa koy defee, noonu laa koy waxee ngir nit ñi gën maa taxaw di ma jox bopp. Waxtaan dëgg jël, parce que réew mi fépp la toll léegi. Ndaxte ñee naa ko ñi génnul kenn xamu leen. Tey bu ñuy taxaw di ñu may ay terrain, ah di taxaw di ngay jékki-jékki ñu laaj la sa compte, ñu daal lay virer sa compte bancaire et tout. Xam nga ni nañ waxante te Yàlla tax nag, dëgg neexul. Réew mi am na lu ñu soxla, waaye am na loo xam ne soxlawuñ ko. Moom day def show, day def man, day def li nga xam te ni moom moo koy may ay vues, may ko ay followers. Waxtaan dëgg ca la.
D'accord. Jimbori sa Adji Mass.
Waaw, xam nga li ma lay wax.
Waaw.
Mooy am na tur yoo xam ne nii sax doo ko woo di ci teg yenn yi.
Man jàpp naa ne du woor ma sax nga wax ko ci télé.
Non, waaw, xaara, xaara.
Xam nga Ahmed Cissé de.
Xaara, xaara. Ma am na tur yoo xam ne buñ la ko tuddee yow, buñ la ko tuddee.
Ay boo duggee ci
Yaa ngi dégg? Buñ la ko tuddee am na yow loo xam ne nii war nga ko jombale sax di wax.
Kii day show.
Mais balaa ñuy ñëw si soo bi, dañuy dem ci télé yi ba pare.
Ñëwal.
Bi muy wax wax yu bizarre yooyu ba tey, ñaata télé ñoo ko invité?
Moom naa lay wax tout à l'heure.
Ñaata télé?
Ah vraiment.
Télé yëpp invité nañ ko. Tey bëggoon naa sax, dama ne woon Jaañ Naar su ma dematee topp kaa dinaa ko wax saa bu ñu indilee tee ñii mu fexe ba diine ñoom tamit seen benn xew-xew bu am nga ko siy bindaale.
Dëgg la.
D'accord, incha Allah.
Tey ban topp kaa nga xam boo xam ni topp kaa bi yëpp topp diine am na ci, amu ci? Léegi yow dañuy fekk ñuy dof, xam nga chaque jour ma ne la da am na ñoo xam ni dañuy dof dof lu am ñu leen di jàppale ci ndox gi. Pape Cheikh bi ngay wax ni jàppale katu dof la.
Bàyyi
Non, da nga may déglu rek, da nga may déglu, da nga may déglu, yaa ma laaj. La fait que man am na loo xam ne su fekkente ne wax nga ko ci diine dootul maag yow. Xam nga loolu?
Waaw.
Non, lii nii Pape Cheikh suma xarit la, mais lii nii ku ko mën a teg ma teg la yow di la laaj, gis la ngay wax waxin yu demee noonu, wallahi duma la invité. Xanaa ma te est-ce que xam nga TFM marque ma TFM, TFM bësu TFM, bësu Sen TV, bësu Walfadjri.
Sama télé ba ko
Yaa ngi dégg bësu Walfadjri, est-ce que xam nga kan moo yor bësu Walfadjri ba léegi? Xam nga ko?
Kan la?
Sidi Lamine. Sidi la ñu mënul fàtte ba mukk. Yaa ngi dégg ba tey Walfadjri chaque jour ñu indi ku bees, Walf day mel ni Walf ba fi Sidi nekkee la. Est-ce que xam nga bësu Sen TV kan moo ko téyee ba tey?
Maa nga fa de bu dugal rek sama.
Bougane.
Bougane moo téye bësu Sen TV.
Wax ko ca kaw Le PDG.
Ku ñu indi tey bu subaa boo fa jógee sax yow dafa ni Sen TV day daanu, keroog la Sen TV gën a jóg.
Tey mu leer, dëgg la.
Am na wala amut? Youssou Ndour moo téye bësu TFM.
Dëgg la.
Nga ñëw ak ñëwuloo yëpp, Youssou si marketing Youssou Ndour Ak si turu Youssou Ndour dafa rëy. Ñoom dañoo am invité bu mat invité ba pare. Kon defe naa ni am na yenn invité yoo xam ne TFM soxlawu ko. Réew mi ñoo ko njëkk a bañ ba pare. Ba pare ma wax la dara. Nan la ñuy jëlee nit takkal ko ay garaat ci arxuraan? Kan lañ war a takkal garaatu arxuraan? Su ma la laajee waajooju lan la, lan nga may wax? Du théâtre kat, du Wally Seck, du waykat de. Yaa ngi dégg? Du activiste.
Jaaykatu produit aphrodisiaque la.
Non, xaaral ma wax la, xam nga di jaay ay loo xam ni ay dëgëral ngóora, ay nangam nangam affaire yooyu. Ba pare ma wax la benn affaire. Sëriñ, ma wax la sëriñ.
Waaw.
Sëriñ boo xam ne dafa toog ci ruq di jaay ay garab. Est-ce que xam nga nu mu mel? Pharmacie bu amul kayit, est-ce que di ngeen fa jënd ordonnance? Pharmacie boo xam ne nguur gi reconnaître ko, di nga fa jënd ordonnance?
Sa jour nit ñi jënd ko ordonnance su mbedd yi.
Waxal.
Déedéet, du ma ko jënd.
Pharmacie bu amul kayit dañ la war a tëj. Sëriñ yi nga xam ne dañuy jaay ay garab, pharmacie yu yorul kayit lañu. Parce que lim la jox nga di ko naan, xamuloo ban effet lay def sa yaram. Saa Kajoor bi nekk Europe di faju, est-ce que xam nga Saa Kajoor bi mu demee Europe bañ trouvé feebar bi, ndekete sëriñ yi garab yi ñu ko doon jox mu koy naan moo fatt poumon yi.
Oh, parce que ay reen laa, waaw.
Non, jàmbaar, li ngay joxe ban effet lay def? Xoola ku mën garab dëgg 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 dëgg. Ma wax la ko, ci li ngay lekk lay dajale faj la ci. Ma wax la dara, man mun naa dajale li ngay lekk yow ma faj la ci. Man Jimbori maa ko wax de. Yaa ngi dégg?
Docteur Jimbori.
Kon war a dem di Non, da ngay erreur bu mag.
Kon Cheikh Ahmed, invité bi erreur la woon nga jàpp. Waaw.
Man ba est-ce que xam nga nettali waxu jàmbur jarul tiitaru? Mun nga sol silib sax ñëw wax ko. Arxuraani kese. Voilà, nga ñëw di ko nettali, yonent bee ko wax. Yonent bi moom moo ko wax. Amul lenn yow loo xam ne war nañ la ko nawee ci arxuraan. Ba ngay tibb ci arxuraan di ci wax lu salte, ay nit di la ci naw.
Jàppoon ni confidence la doon def ak sénégalais yi.
Déggoo ma, xoola ñun dañoo est-ce que non, xaaral ma wax la.
Jàppoon ni da doon def confidence ak sénégalais yi, wax ay jaar-jaaram ak ay secret, peut-être genre confidence la woon.
Non, dama lay wax, non, xam nga tey diine moo nekk lu kenn dul kafe. Le fait que ñu indi ko teg rek, yow chaque jour da nga naan kii ku xam diine la, te ñooñu dañ ko naan ak ni nga xamee diine. Ma wax la dara. Est-ce que xam nga am na benn ponk lu ñu yonent bi dénk lu xam ne fàtte nañ ko te dañ ko war a fàttali jaamu Yàlla yi?
Waaw,
Xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Yonent dafa ne maa ngi dem, bu amee lu leen réer dellu leen ci arxuraan ak sunna. Lu arxuraan wax maa ko wax.
Dëgg la.
Est-ce que ci teggin aji maas, ndax nit ki am na wax yoo xam ne ma taxaw samay doom, samay sët léegi xam ma wax la dara tey, doomu aji maas ak sama doom man am na loo xam ne fii nii, fii ci plateau bi, xam nga aji maas may na ma ci boppam lu ma neex ma wax ko ko, mais am na loo xam ne bu ma ko waxee aji maas dootuma am ak aji maas problème, doomu aji maas laay amal problème.
Est-ce que sóor na ko? Dëgg la.
Parce que danaan kii sama ndijaay la, mais li mu wax sama yaay day xoos xol bi. Gis ngeen wax Alaaji Malik nee na tànk bu doxee ba fakkasalu rek boo fajee borom doxi, mais nee na làmmañ bu waxee ba fakkasalu bala nga koo faj fekk rendi na boroom. Am na ñoo xam ne rendi nañ seen bopp bu yàgg. Man am na loo xam ne xoola ma wax la dara, am na loo xam ne ci topp kaa su ma ko moomoon man ba ma moom topp kaa moom ñu may laaj, am na ñoo xam ne bu ma ñëwee dama naa la bul wax ci ñooñu, parce que le fait que ngay wax ci ñoom day indi jiixi jaaxa ci diine.
Ahmed dafa rendi boppam ci ay kàddoom kon.
Waaye ba mu rendee boppam day tay. Bi
Jàppoon day def confidence ci sénégalais yi, wax leen fi mu jaar.
jàmbaar ma wax la dara,
Gis nañ émission bu am bu tudd noonu sax.
non tey jii su ma la laajee ban jaar-jaar la am boo xam ni war nañ ko mën a invité ci télé yi, doo ma wax ban benn jaar-jaar. Am na ñoo xam ni ñu war a invité kenn woowu leen.
Ñi koy invité dañoo jàpp ni boroom xam-xam la.
Non, ma wax la da non,
Ah mais prouvé na ba bokk.
Boroom xam-xam la waaw waaw
xoola ma wax xoola xam-xam. Est-ce que xam nga li ci téere du xam-xam? Xam nga ko.
waaw.
Li ci téere du xam-xam, xam nga ko. Li ci ginnaaw téere mooy xam-xam. Est-ce que xam nga loolu?
Kon lu tax ñu naan xam-xam làquwul, soriwul?
Non, dama ne xam-xam mooy li ci ginnaaw téere. Xoola Fatiha ni nga ko jànge laa ko jànge, am na wala amul?
Dëgg la de.
Mais est-ce que li ma ci mën mën nga ko?
Waaw, mën naa ne.
Nan laa koy jëriñoo man? Li ci alxuraan yépp boo ko jàngee na fekk yow nga mën ci jëriñu. Mu ngi mel ni nga jàng ba xoola tey jii gisoo Sénégal fii ñu bëri dañoo jàng français, ñii jàng alxuraan, jàng lu bëri. Boo jàngoon ba yëy kayit yi amoo culture doo ko jëriñoo. Culture, est-ce que xam nga loolu? Soo jàngoon français ba yëy kayit yi, jàng alxuraan ba yëy kayit yi, amoo culture ci sa bopp yow, munoo jëriñoo li nga jàng.
Loo léegi yow loo jàpp ci wax ji? Dafa ñaaw wala dafa tegginewul?
Non, dama ne, non, dama ne xam nga la le mot art, est-ce que xam nga luy wax lu tax ñu naan art, tuddee ko art?
Waru koo wax. Waaw waaw.
Aar li sa maam bàyyi mooy moo tax ñu tuddee ko aar. Léegi aar, léegi bu ñu demee ci le mot art, est-ce que lu suñu maam bàyyi wax yii la?
Boo arrière télé rek yóbbu ko ci ñi nga xam ne man dama daan nekk xale di leen seetaan, ay ñoom Soxna Dieng, ay ñoom Sada Kane, ay ñooñu noonu. Est-ce que ñooñu ci télé lii lañ daan def? Émission yi léegi du émission de, xam nga lan la?
Waaw.
Naa woo diw ndax mu ami vie, mais naa woo diw pour xam-xam jamais amul.
Ah, Ahmed borom xam-xam la de.
Waaw, mais stratégie lay def.
Non, doo ma déglu, xoola ma wax la dara. Ñi ngay limal nii xam-xam, am nañ xam-xam du man ki nga naan xam-xam jàkkaarloo nañ mu tëdd ba ma jóg.
Cheikh Ahmed Cissé.
Da déglu ma wax la, ma ne ki ngay wax nii tëdd.
Waaw, moom la ñuy wax ni Cheikh Ahmed Cissé.
Waa doo ma déglu.
Waaw.
Woo nañ ñu ci plateau mu tëdd ba ma jóg ne ko muuma, man maa jóg ne ko muuma waxal maa ngi dem.
Yow de benn bii boobu
Waaw, léegi yow lu
Non, waa déedéet, mais lu tax waxul?
Waaw, waxut.
Xam-xam la.
D'accord.
Déedéet, dama ñëw pour ñu waxtaan ci xam-xam.
Mais yow tamit am na ñu ne ma doo tudd turam de, lu tax?
Non, kaa ma wax la benn affaire.
Cheikh Ahmed Cissé ngay waxal.
Non, bëgguma tudd yenn tur yi.
Ah, ok.
Am na yenn tur yoo xam ne du ma ko tudd di ci wax yenn yi, parce que sama wasila Cheikh Ahmad Tidiane la. Ma wax dëgg Yàlla, man bàyyi laa gëm. Comprendre nga ni ma la wax? Am na loo xam ne nii bëgguñu ma, man bëgguma sax ñu bokk benn affaire ba pare ñu ñëw yow ay nit di la citer fenn fi.
Ok. Foo ne?
Te saa boo waxee tudd kooku jàmbaar, ma wax la dara, bëgg buzz ak bëgg nit ñi di la seetaan, ah xoola fexeel Yàlla seetaan la.
D'accord, jërëjëf Jimbori.
Waaw, tey may sa sëriñu dëgg négal bañ gëm la, tey may sa jëkkër yi dëgg nañ la nopp, tey ngeen dénk ma alali réew mi dëgg négal bañ wóolu la.
D'accord.
Xoola am na loo xam ni am na siiw boo xam ni, est-ce que xam nga siiw day lekk personnalité? Am na siiw boo xam ni day lekk personnalité. Xam nga loolu? Laajal kii, aar day lekk personnalité. Le mot showbiz am na si côté boo xam ne mën naa lekk sa personnalité ba mu jeex. Gis nga man mii léeg-léeg sax sama doom yi damay dégg ñu ne ma mais papa nangam rek, ma xam ni côté bi may dem noonu rek ma puus fi ñu bëgg. Parce que ñoom ñi ngi koy yëg, li ñuy doon doon xale ñi ngi yëg ni am na fu ma dugg, bu ma ñëwee damay gën a recadrer sama bopp.
D'accord, jërëjëf.
Jàmbaar, ñoom ñooñu di coow fii yépp di wax wax ju bëri.
Waaw.
Bii paase nii bi ñu tànnee émission yi ñu gën a seetaan, Xaza moo jël pie, ma jël deux. Lu tax tànn ñu leen?
D'accord.
Nekk ci télé rek yor sa émission. Ñoom aji maas li ñu def barki démb ay togg affaire yooyu, loolu dafa neex.
Ah oui.
Xaara ba pare dafa tax xaara ma wala dafa tax.
Télé yi mag yëpp recruté ñu.
Waaw, maa ngi lay xaar kay.
Waaw, may ma tuuti ma wax la, dafa tax ñoom aji maas jigéen bu munul woon togg góorgóorlu wan jigéen ni vraiment. Xoola Bijou Ngoné musul organiser lu ma neex, mais bii paase dafa ma neex ci sama xol. Dafa wanaat jigéen ni da nga war a set, da nga war a concentré wu, da nga war a def nii. Mais pourquoi ñoom aji maas nekk ci toile bi woowuñu ñoom aji maas di woo nit muy gën a yokk ndof gi?
Waaw, mais woon nañu nag
Jërëjëf.
Waxal non xaara xaara voilà, non doyut, non doyut, doyut.
ponkal yi jël nañ ñu. Reconnaître nañu ci dëkk bi ba télé yi doy jël ñu. Ponkal yi teral ñu, recevoir ñu.
Pour man doyut, doyut.
Xam nañ ñu, xam nga ku ñu kenn xamul.
Nga woo ñii ñu laaj leen ci togg gi lu tax nangam lii nii di leen dajale. Yeneen jigéen ñi di gën a góorgóorlu. Am na jigéen ñi mënu togg, loolu moo gën a jaadu sax. Woo benn dof bu mel ni Jimbori mu nekk ci télé bi di dof dof lu yu kenn xam. Xam nga nit lu ma.